Ko.
Waaw, mais ay tegtal la rek, ay tegtal la rek, du leneen.
Tey noo ñëwee, koy bëreel?
Waaw, maa ngi bëreel Petit Volcan. Ah, Petit Volcan laay bëreel.
Petit Volcan nee na du la may dara.
Waaw, mais dara, buñ duggee ci biir géew bi lépp dina leer. Man dama def gërë ko, dama mën a bëre.
Nee na soow kenn ku ne xam ne rab a ko tax a jóg, te moom rab la. Soow bi da lépp da koy naan ba yow mu fëtamaale la ak suuf si.
Man du ma mbër, bërekat laa.
Tey mooy ñaan suñu borom defal ma ndam rek. Waaw.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lu mu indi rek mu fekk fi loolu.
Ndeysaan, arbitre bi soufflé na, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Ceeb bu xonq féete leen càmmoñ, jiital tànku ndeyjoor. Pape Séré féete leen ndeyjoor, jiital tànku ndeyjoor, ngembu ngembu weex bi. Ndeysaan, ñu ngi jàppante ñoom, ñu ngi daw na jël ko. La ilaha illallah. Ceeb bu xonq ne na ko sirit Pape Socé, Pape Séréer lancé ko mboot mu sotteeku. Xale yaa ngi bëre, tegal na ko seize, daan na ko. Waaw, ceeb bu xonq, waaw, ceeb bu xonq, waaw. Arbitre nee na ceeb bu xonq daan na ko. Waaw, ceeb bu xonq daan na Pape Séréer. Waaw, ceeb bu xonq cur daan na Pape Séréer. Te Alioune Seye, siyaar naa la.
Te maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Te Alioune Seye, noo ñëwee tey?
Kon lu mu ñëwee sax dar rek. Ak dar rek.
Tey da ngay xeex wala da ngay bëre?
Di bàyyi soo géew gaal, lu lam laaj ma def ko. Lu lam laaj ma def ko.
Deuxième combat, deuxième victoire wala ëpp na ko?
Deuxième combat, deuxième victoire, troisième combat sax troisième victoire lay.
Fan nga jëm?
Ba yàlla. Si boo yi nii. Billaahi, bëgg maa lim tur nag. Mais na ñëw ñu bëre, suñuy morom la ñun ñëpp. Ay booy Mama Lamine. Mama Lamine mii mu jaxaay.